Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalaat ak jàmm seen beneen numéro zone 28. Tey jii nag xam ngeen ni ñu ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci lu jëm ci jàngoro jooju nga xamante ne nii lëmbe na réew bu Sénégal jamono ji, ndax nit ñi ci baree bari dañoo tiit fii nga xam ne fi la ñu nekk, ginnaaw ba ñu dégloo li nga xam ne moom mooy jano ak taskatu xibaar bi nga xam ne jëwriñ ji yore lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaram Awa Marie Coll Seck def na ko, ginnaaw benn cas bi nga xam ne feeñ na ci jàngoro ju ñuy wax Ebola ci benn ressortissant guinéen boo xam ne nii def na 10 fan ci réew mi ginnaaw ba mu amee jàngoro ji, jëlee ko foofu nga xam ne moom moo di Guinée ci benn xaritam boo xam ne nii Sierra Leone la dëkk, ñëw fii ci réew mi, nekk fi nga xam ne moom moo di nag ca Parcelles Assainies unité 7, def fa 10 jours ginnaaw ñu doog a xam nag li nga xam ne moom moo di ne am na doomu jàngoro boobu. Tax na nag askan bi ñu ci bëree bëri tiit nañu jamono ji, kenn ku nekk yaa ngi jël say mesures ci li nga xam ne moom mooy sa diggante ak jàngoro jooju nga xamante ne ni luy faat ay doomu aadama la. Lu ëpp 1500 ci ay bakkan faat na leen moom jàngoro Ebola jooju ci Afrique, ca Sierra Leone, ca fi nga xam ne moo di Libéria ak fi nga xam ne moom moo di Guinée. Guinée nag bokk ci réew yi nga xam ne dafa frontière ak réew bi nga xam ne moo di Sénégal. Mën nañ ne cas bi nga xam ne jot nañu ko am sax fa la jógee, di cas importé, waaye terewul rek kilifa yi ñi ngi ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi ngir ñu gën a jël seen ay matuwaay ci li nga xam ne moom moo di ci jàngoro jooju. Mais terewul luñ leen ñaax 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 doyul, parce que am na ci ñenn ñu nga xam ne ci population bi la ñu nekk dañoo sous-estimé, maanaam dañoo xeeb li nga xam ne moom moo di jàngoro jooju. Am ñu nga xam ne sax xamuñu lan mooy Ebola, lijjanti jéemuñu ko sax lijjanti, ba tax mesures yi nga xam ne moom lañu war a jël lépp face ak jàngoro jooju duñu ko jël. Loolu le nag rôle bi nga xam ne ñun am nañ ko ci en tant que ñoo xam ne dañuy siiwal ak tas li nga xam ne moom mooy ay xibaar ak yu mel noonu, ñu fas yéene cee bay suñu waar, dugg si biir askan bi, laaj leen lan mooy seen xalaat ak ndax jël nañ dëgg-dëgg matuwaay yi ñu war a jël face ak li nga xam ne moom moo di jàngoro jooju. Te xam ngeen ni ci dëkk bu sell bi di Touba ci la ñu nekk, mën nañ ni moom mooy ñaareelu ville, ñaareelu dëkk bu mag mën nañ ko wax ginnaaw Ndakaaru. Kon jaxasoo bi bëri na fi lool lool lool, moom tam bëri na tam ay buntu yoo xam ne fi la ñu koy duggee, ba tax na lu mel noonu bu duggee ci réew bu Sénégal amaana ñi ngi ñaan yàlla mu bañ fi am, mais mën nañ ci tam bañ a mucc, ñi ngi ñaan tam mucc ci bu baax a baax a baax, mais loolu la jar na kilifa yi jël ci ay matukaay. Ba tax na loolu tax ñu jël suñu micro fas yéene ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, comme niñ koy defee saa su nekk ci lépp lu mënti xew, laaj leen ci seen xalaat naka la ñu ko dundee, nañ lañ ko yëgee. Kon topp leen ñu ñu dem.
Maa ngi tudd Basirou Mboup.
Basirou, est-ce que xam nga ndax Ebola dugg na Sénégal?
Waaw, dégg naa information comme am na benn seen Guinée bu am 21 ans bu ko am, dégg naa ko.
Léegi est-ce que yow bu ñu ko déggee lan la def si yow?
Waaw, xaw naa tiit ndax lim ko am tiitalu ma, mais diir bi ñu wax am na ko fi ñu doog koo xam, loolu moom ma tiital parce que mën na wàllu virus bi ñeneen ñu doog koo xam, loolu moom def na tiital na ma trop. Comme moom nekkoon na fi te virus bi dégg naa day am ci yow 21 jours doog a manifesté wu. Li danger bi rek mooy loolu, ay nit mën nañ ko am fi mu ne nii Sénégal te duñ ko xam, te ku ne xam ne frontière Sénégal ak Guinée dafa frontière yi dafa jege, te Guinéens yi ni ñuy ñëwee Sénégal dafa bari, Dakar presque ñoo fa ne, te et puis ñi ñuy dëkkee Dakar tamit ñoom dañuy dëkk en masse, te dañuy jëngu ci boutique yi, ni ñu jaxasoo nit ñi dafa bari, rawatina mu dëkk mu amee ci quartier populaire Parcelles Assainies unité 7, quartier la boo xam ne boo xëyee boo génnee Médina Dakar daanaka ay Grand Yoff, banlieue bi mooy quartier populaire ba dafa bari ay nit. Kon def na ma kaa lool, tiit naa si trop. Man dama doon seet sax ñu bañoon a feeñal cas bi, seet nuñ ko nëbbee ci suuf, mais comme génn na nii moom, c'est parce que yaakaar naa ne war na mën a am yeneen cas. Tiit naa si trop, loolu rek moo ma tiital. Comme xam nañ ko moom mën na ko bañ a wàll ginnaaw bi ñu ko xamee, mais diir bi mu ko amee ak oto yi mu duggoon di ñëw di jaxasoo nit ñi te nit ñi xamuñu ko, loolu moom tiital na ma.
Léegi yow yan matukaay nga fas yéene jël instant yi?
Waaw, man dama part personnellement comme Touba moom ak seegu fi xaj na di tiitaguma lool, mais man ndaka jekk man nit moom waroo gis koo gis rek ak jege ko lool wala nga jaxasoo ak moom. Et puis man nit su ma la xamut nga ñëw jox ma loxo, xam ma la bu baax, même bu dul Ebola du ma la nuyu parce que yeneen feebar yi mi ngi fi. Et puis nuyoo tamit dafa bari danger yu ci ne dëkk bi, ku ne xam na nu muy demee. Man du ma gis nit rek xam ma la, miinu ma la bu baax, ba ma joxee loxo dama naan la sawa, mais loolu il faut nit ñi di ko éviter. Fii Sénégal la nag am na boo ko fee dañ naan diw dafa kii, dafa rëy, dafa def nangam, mais comme ci affaire santé sax ndax nit ñu bari dañuy tàmm mën nañu jënd dara sax lekk ko te duñ dem raxasu, te dañuy yëndoon nuyoo si marché bi.
Yooyu ñu jéem ko éviter. Bala ngay lekk nga raxas say loxo ba mu set, boo ñibbee kër nga raxas sa loxo ba mu set. Comme Dakar fa la fa nga xam ne am na fa moom, loolu côté sanitaire, ministre de la santé moo ci war a gën a mën a liggéey. Fi nga xam ne yaakaar nañ ne jaar na fa, ñu gën a xool nit ñi bu baax a baax a baax. Te it comme voyage yi ci pas amagut Touba, mais loolu ca gi na mën na fee bañ a dugg. En tout cas daal ay côté sanitaire war nañoo gën a renforcer wu, gën a tëjaat sécurité bi. Te it souveraineté population ñu bañ ko di ko fawee, ndax lii yëpp bu yàgg moo nañoo bañ a dal, ndax tëj population bi nit ñuy wax affaire économie, affaire nangam, mais boo looy wut économie te wéro, la santé avant tout. Diir biñ ko tijji woon di kii di négocier ay nangam moo na ñàkk, amul sentiment. Tubaab yi sax bi Ebola amee, ab réew bu am Ebola, c'est avion du fa dem, dañ ko avion bu fa jógee dañ koy arrêté. Te ñun ci ñoo ngi ci ay risques yu garaaw, parce que aji màkk gi ñoo ngi cœur de mosquée de Mecque ko heure bii nii, bu gaa yi bu cas yi gënee yokku rek leneen dana am. Te kon maa ngi ñaan sax lu mën di xew au ministère de la santé, madame Awa Marie Coll, ak nu mën di demee sax war nañ mën a denc affaire bi ba moment yi jàll, mais moment yi moom.
Mais denc bi, est-ce que solution la? Parce que am na loo xam ne ki mënu ko denc, virus bi tamit di dem.
Waaw, non, dañ koy faj, mais ñu comme conférence de presse bi moo siiwal affaire bi, waa ji moo continuer faj ko.
Mais xam nga communication dafa am solo ci affaire. Am tamit loo xam ne état mënu ko nëbb, di jël risque yooyu di ko nëbb, affaire bi mën na contaminer ñeneen ñeneen. Loolu tamit je pense que ne du fii.
Waaw, man de dama part personnellement moo nañu continuer sensibiliser nit ñi, wax ak nit ñi, mais affaire bi moo nañ ko faj ci suuf, dem xool visiter ci suuf, bañ ko siiwal noonu, bañ ko gaaw a siiwal, parce que presse dafa garaaw, parce que démb booy déglu RFI, France 24, rajo yu bëri dañ ci def ay à la une Sénégal foyer de tension, foyer de Ebola. Loolu dafa garaaw te loolu day
Ay titre la rek, ay titre la, am relation yi réew yum dal nag.
Mais loolu la ñu wax, li ñu waxee léegi dafa garaaw. Sénégal cinquième pays bu am Ebola.
Waaw, dëgg la, parce que am na fi, gis nañ fi cas, même bu fekkee cas importé tamit gis nañ ko fi.
Mais mi moo nañ ko bañ a mënoon nañ comme benn cas la, man sama xalaat moo nañ ko bañ a médiatiser.
Di ko sous-estimer noonu moom mooy indi jéyee nag, sëñ bi, yow tamit.
Ah d'accord, xam nga loolu man sama xalaat lay wax. Sama xalaat mooy cas bi moo nañ ko téye, jéem ko traité, donte sax dañuy delloo Guinée bi fa mu jóge woon au moins, wala ñu seet nee nañ def. Mais médiatisation bi, ampleur bi dafa teel a bari quoi, te benn nit la, mais demoon téye ko, delloo ko Guinée, wala ñu seet nañ def ak moom, jaaraat fi ñu jaaroon, calme affaire yi ci suuf avant ñu def conférence de presse bi. Man je pense que moo gënoon dal sama xel quoi.
Si, maa ngi koy dégg démb ci information yi quoi, ci RFM. Gis naa ko tamit aussi ci internet bi quoi. Yes.
Yow lan nga sentir bi nga yëgee ne jéeye gu mel noonu mi ngi si réew mi?
Waaw, xanaa tiit rek, di wax tamit aussi ne yu mel noonu, xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni lu neex waaye def quoi. Gambie bu jege bi boo fa demoon pour bëgg fa dugg, il faut nga am carte d'identité, mais Sénégal dafa bëri ay frontières, maslaa bi moo fi jeex quoi. Est-ce que comprendre? Parce que Guinéen boobu def loolu noonu, xam na ne mi ngi doomi jàngoro bi, mu daw ci, xam nga, ñëw dugg Sénégal. Bon, amul négocier quoi, dañ ko waroon a génne waa Sénégal wala ñu xam nga faat ko quoi. Pour man loolu laa gis quoi.
Léegi yow, au niveau de Touba fii, lan nga yaakaar ni moom loolu moom la autorité yi war a def pour affaire bi dal, buy yem sax mu yem Dakar boog?
Waaw, xam nga jàngoro bi dafa nekk loo xam, parce que Guinéen boobu noonu, est-ce que moom mën na la wax yëpp yëpp fi mu jaar yëpp? Xamuloo ko quoi, parce que moom nee nañ passé la nekkoon, xam nga, unité 7, affaire yooyu noonu, xam nga. Bon, li ma si mën a wax daal moom mooy nañu fagaru quoi, te laxas loxo yi ba mu set wicc. Ku jugee sa gaale, boo xëyee wala nga loo mënti def, boo dugaatee sa gaale nga raxasoo saabu ak eau de javel ba mu set wicc quoi, ñëwaat quoi. Loolu daal fagaru quoi, fagaru, parce que jàngoro moom kenn xamul, kenn mënu ko protéger quoi, Ebola, parce que tamit bon nit ñi léegi bari nañ quoi. Man boog personnellement man du ma nuyooti nit quoi léegi, voilà.
Léegi est-ce que jàpp nga ni sensibilisation yi kilifa yi waroon def ci xam nan lay manifester woo, ku mu dal naka la ñuy fexe ba teel la yóbbu te du la gaañ ak yooyu, est-ce que loolu jàpp nga ni doy na jamono yi?
Non, doyul, doyul, parce que tamit xam nga Sénégal moom dafa nekk réew boo xamante ni dañu wax ne fagaru moo gën faju quoi. Dañuy bàyyi ba mu ne kët na jonn, ñu ku ci nekk bëgg a wax quoi. Et puis tamit dañu koy xaw a politiser de trop quoi. Pour man li ëppoon solo moom mooy xam nga ñu tëj suñuy frontière, xam nga bala mu fee dugg si quoi. Parce que tamit Guinéen yooyu noonu ñoom dañoo raciste, même boo demoon seen dëkk. Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni dëkku yaa salaam la quoi, mais fépp foo génn ci Afrique fii nii, xam nga yaa ma gën a xam quoi, mooy loolu noonu.
Camp bi de moom yàgg na am, ndax ba mu ganee àdduna ba léegi mi ngi ci, waaye nag kii musa muy sunu borom, yàlla nuy musa ci doole Serigne Touba, màgg ak yonent bi, ndax jàngoro mu musta ñàkk, waaye kiy saafara mooy sunu borom. Ni mu ko indee fii, ni mu ko omatee ak doxal ko ba mu dugg ci réew, yàlla na ko ci génne ak jàmm, di musal képp koo xam ne war nga. Sunu borom mooy aji musal, yàlla musal ñëpp ci doole Serigne Touba, ndax kat doonu luñ ci lu kenn soxla, waaye nag mbiram yàlla la. Ah, Rahman mooy xewal bépp mbindéef ci àddina. Rey.
Est-ce que xam nga nu muy Yi koy joxe daal, yi nga xam ne mën na moom la ñu war a moytu.
Ni ma ko déggee day moo di dañ ne gaanam salte ku ab salte, maanaam ab taq-taq ku am taq-taq mbaay ku yem ku ñeme ab tilim, waaye ku bëgg lu set ku ne sunu borom mën na laa musal ci niñ ko waxee. Ndax docteur yi nga xam ne ñooy dicté ku tawat ñu yóbbu la ca liñ ne digal, boo bëggee da nga koy jaar di set foo toll. Boo setee kuy set nag ku nekk lu ne mën nga caa mucc. Koy taq nag ku lu ne jàngoro ji ñëw boo ci muccee Yàllaa la musa waaye.
Nuyoo beeg yooyu tam.
Waaw, ak nuyoo bi it koo wóolu ku nekk bu koy nuyu bu ko jox loxo, ndax kat jox gi loxo mën naa andi mënut a ñàkk ndax sax Sénégal la. Waaye nag da ngay tànn ni ngay def it ak ñi nga xam ñoom ngay jox loxo, ndax mënut a ñàkk, ndax am na ñoo xam ne mbokk lañ te muñ ñoo jox loxo mbaa koo xam ne rus nga ko. Waaye rus gi nag li bu dee jàngoro daa ñëw nag del sàmm sa bopp di diglu ñi nga xam ne ñooy docteur yi. Ak ñi
Fii ci Touba yan mesure nga jàpp ne moom la kilifa yi war a jël?
Misiri moo di wax na ngeen góorgóorlu ti set ak di set ak di digle. Ku dégg ndigal nag ku nekk aw nga ci yoon, aw yoon mooy ndigal. Ku ne jaaral ci yoon wii nga jaar ci yoon wa doo tasee pakk, waaye ku jaar ci yoon nga jàdd yoon wi it loo tasee jàdd ndigal ko def jàdd tàkk jàdd yoon. Ku jaaru yoon nag ku nekk Yàlla mën na laa musal. Moo nag Yàlla mi musal Yàlla na musal. Yéen nag ñi nga xam ne yéen a ngi wër di doom, Yàlla leen Yàlla dimbale. Li ngeen bëgg di ko yëgal ñëpp, Yàlla leen sama borom sàmm sàmmaale bépp jul nit ak jëne ak malayka. Ku say tànk nekk ci suuf te bopp jëm kaw daal Yàlla na Yàlla musal.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Ku ñu ngi lay fay.
Noo tudd?
Abdou Fall.
Ibou, est-ce que xam nga Ebola mooy lan?
Ebola non xam ma ko de.
Xanaa nekkoo Sénégal?
Ankay.
Xamoo tamit lu koy joxe?
Déedéet.
Est-ce que yow di nga déglu information gi mel noonu?
Non, du ma ko déglu wax dëgg Yàlla. Waaw.
Lan yow lan ngay liggéey si sa dund?
Saret.
Saret ngay dawal?
Waaw.
Di nga faral di yab ay nit?
Waaw.
Est-ce que mosoo yab kenn koo xam ne day wax si lu mel noonu ak yooyu?
Ci Ebola waaw.
Te lan moo tax jéemoo koo gëstu wala sa bakkan ak sa wér gu yaram daf laa ñoru?
Déedéet, ankay ci wér na ma kay, man kay dégg naa ko ñu koy waxtaanee waaye boobu xamul mu doon waaye nee na nag segut fii waaw.
Léegi nag agsi na Sénégal nag, léegi yow yan mesure nga war a jël comme saret nga yore fu saret bi tëdd ak si kër geeg yooyu nan nooy def?
Ah, que damay def rek ba mu ci mucc ci ndegam mu saltee koy joxe léegi mën naa jéem bu duma salte man ba duma dal ak ñeneen ak ñeneen waaw.
Bi nga déggee ne Ebola dugg na Sénégal lan nga sentir?
Waaw, sentir naa ak tiit bu bàyyi ko ci ñun, waaye nag aussi sentir naa ak dal xel ngir digle yi nga xam ne sëñ Sidi Mokhtar joxe na ko pour ñu jàng ko pour képp koo xam si maam jàng loolu suñu borom mën na laa musal ci Ebola boobu. Waaye nag am lu ma leen dalal ci yéen journalistes yi, li ma leen dalal mooy site bi mu xewee loolu waru leen ko woon a siiwal.
Lan moo tax nëbbatu bi loolu doo sincère wax nit ñi li am dëgg-dëgg carrément?
C'est-à-dire man ngeen a wax nit ñi li am, mais wax ngeen am na Sénégal, mais bu leen tudd maam quartier bu mu xewee ngir loolu maam day indi ak tiit gu mag a mag te ña fa dëkke. Maam mën naa dem sa ba yow boo gisee ne kii quartier boobu dëkk nga koy daw.
Mais xam nga ay affaire bi dañ ko xaw a sous-estimé. Même tudd gi noonu dina baax pour kenn ku nekk jàpp ne yow loolu mën na la dal. Xam nga Sénégal day def lu ñëw rek mu jàpp ne keneen la mën a dal, waaye moom loolu mënul agsi ci moom. Est-ce que loolu jàppoo ni moom mën na indi saafara ba kenn ku nekk xam ne yow lii kat mën na la dal, mënoo si mucc?
Boo waxee ne am na Sénégal rek ñëpp dañ jël seen responsabilité.
Am na ñoom dañu dëgër bopp, loolu rek doyul ci ñoom.
Mais tudd gi ngay tudd ma quartier ba mu xewee loolu day indi ak dawel gu méttee métti, rawat na ña fa dëkk fi mu ne nii seen xel sa yëpp day tiit, parce que kenn mën ngaa yaakaar ne yow kii am nga ak moom contact nuyu ne la waa nga laa wa nga yooyu demee te Ebola ni nga waxee noonu ni wàlle dafa gaaw, wàlle métti métti lay gaaw lay wàlle. Du nit ñi dañuy ragal dee, mais jëmmi dee ci Ebola lañ ragal, mais nekku ne dee lañ doon dee moom kenn ñëmu ko, waaye Ebola joom lañ ragal Ebola.
Léegi yow xam nga yan mesure lañ war a def jamono ji ba mën ko moytu?
Ministre yi ñu weete bokk na ci li jël li ministre bi digle ñu koy def muy raxas say loxo, raxas say loxo. Ministre bépp ku képp koo xam ne man ne am nañ ko nga bañ a am benn contact moom ak moom. Mesure yooyu la lañ
Léegi sànq yaa ngi ne am na ñaan bu sëñ Sidi Maxtaar joxe, boobu ban la?
Ñaan bi de su mujj mooy allahu hayyun samdun wa baaxin subhanahu su kanafin wa waaqin wax noonu fii kanafil manihi min kulli sanin wa atan sanihi musamsikin bi xiyaasi ahmada musamsikin bi xiyaasi ahmada xay ay muntaha mubda man qaala fi sami wa baay amanahu llahu min al balaay.
Ki ku ko jàng rek mën nga si mucc.
Nañ koo ñàng suñu borom bu ci ndogal suñu borom àndee mën na laa musal ci Ebola ba doo ci am.
Ku ko xool mënoo jàng ak yooyu nag ñu bindale ko nga xool ko yooyu.
Lépp ci kaw si ci mbirum suñu borom la aju rek.
Waaw, loolu xam naa mi
Waaye li gën mooy Fekk mënoo jàng, kenn di wax nga ngay répété di ànd ak moom di wax, nga jàng fexe ba wax ko. Bu dee mënoo jàng, may wax ngay répété di ànd ak man di wax.
Léegi à part ñaan bi, Touba yan mesure lañ war a jël? Parce que xam nga fii dafa xaw a bëri ay nit ak ay taalibe ak ay yooyu yu mel noonu. Yan mesure lañ war a jël ci daara yeeg ci kër yi?
Ministre bi war a jël mooy respecté li ministre bi wax. Yi nga xam si moom mën a respecté wala ministre bi respecté li ministre bi wax pour ñu bañ nuyoo gi ñu daan nuyoo di joxante loxo, ñu wàññi ko bu baax a baax a baax a baax, donte mënuñu kaa bàyyi. Ñoo ko ñuy ajjee ñoo xam Moustapha lañ xam, waaye nañ wàññi nuyoo gi bu baax a baax ci képp koo xam si am nañ ci moom ne xam nañ ci moom ne Ebola, ñu installé ko ber ko foo xam si maanaam képp ku yëg sa yaram lu mel ne ay wàcc wala ay yaram wuy tàng, nga teel dem hôpital ba nga kaa wàll kenn.
Ah, am nañ ci tiit, am nañ ci jaaxle, waaye nag lépp lu mën a xew rek ñu delloo ko ci buur Yàlla sa borom. Li nga xam ne daal man moom la jàpp ci sama xel mooy nit ñi fogaru bu baax te moytu. Tey lépp luy jëfandikoo rek mooy lu set, maam jëfandikoo lu mel ne eau de Javel, même boo ko dee laal ci ndox mi ngay sangoo ak di ko def ci lu mel ne raxasu yi daf ciy baax. Waaw, waaye it wax dëgg Yàlla moytu daal, nan moytu bu baax daal.
Yan mesure nga jàpp ne jamono jii état bi war na ko jël, waaye tam fii ci Touba war nañ jël ay mesures? Est-ce que communication bi?
Mesures yi nga xam ne si ne nag moom laa jàpp ci ne état bi war na koo jël mooy ñu sàmm suñ frontières yi bu baax, ndax it frontières yi buñ nee tëj nañ ko ba pare te am fu ay nit di jaar di dugg si ci réew mi it ba Ebola bi di fi ñëw it dafay xaw a doy waar, du dëgg. Te it comme ñun ñëpp moom wax di Yàlla affaire daal metti na, waaye daal ak lu ci maanaam daal nañ jël ay matuwaay daal ci doomu aadama yi daal.
Est-ce que ni nga gisee Sénégalais di ko dundee ak ni ñuy jaxasoo ak ni ñuy dëkkee, jàpp nga ni loolu?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla moom sax nga fekk ñu doon ko waxtaanee tey ci bëccëg. Sénégalais yi nii jaxasoo ak ni ñuy dundee tey rek moom nga mujj a fekk fii di ko wax ci bëccëg, ndax comme fii ci marché bi rek añ day ñëw nga jël ay kudd yu bari teg ci bool bi, ñëpp raxas ñëw teg, kenn ku ñëw jël seex. Te normalement kenn ku ne da ngaa war am sa kuddu bopp boo xam ne bu añ bi ñëwee da ngaa war a jël sa kuddu bopp raxas ba mu set, boo lekkee ba pare nga raxasaat sa kuddu ba mu set nga dencaat fee. Mais man du ma bokk kenn kudd, du ma bokk kenn potit, déedéet. Pot bii nga xam ne moom la ñuy naanee ci place bi sama potu bopp la man, ak pot bi nga xam ne nag keneen ku ñëw ñaan ma ndox nag ci laa lay may nga naan, waaw.
Tur bi naka la?
Basirou Samb.
Basirou, en tant que jeune bi nga déggee ne Ebola dugg na Sénégal, yow loo yëg?
Vraiment moom dama tiit vraiment, parce que bu fekkee feebar bi dafay dugg si, nit ñëpp dañoo war a mobiliser wu jéem koo xeex mu génnaat, parce que Ebola doon na feebar boo xam ne nii day rey daal. Bu fekkoon sax feebar boo xam ne daf lay daaneel ñu trouver ko faj ko wala, mais bu fekkee feebar boo xam ne dafay rey moom bu ñëwee rek dañoo war a gaaw jóg ci. Mais nag jeunes yi moom maa ngi leen di dénk pour en même temps ñu éviter lekk mbedd bi ak comme par exemple sama mbokku Guinéen nga xam dañ fi ñëw fii ci marché Ocass bi di jaay ay mango wala ay orange, affaire yooyu, loolu ñu éviter loolu daal lekk bi vraiment, parce que mën nañu indil maladie bu rëy mooy loolu. Ma su ma sañoon nag ñu jëm ko xeex mu gaaw génn fi, waaye nag gëm naa ni fii moom sëñ Bamba moom danoo aar bu baax ba lu ñëw rek yaakaar naa dañ ciy mucc. Waaw, vraiment ni ma ko gisee daal feebar bu rëy la te baaxul, bu la dalee rek en même temps da ngay wàccu deret, sa yaram bi di tàng, sa bakkan bi di sot deret ak sa nopp yi, loolu noonu la lay dikkee feebar bi, comme dal sa yaram bi en même temps fu mu toll palu la lay dikkee quoi. Loolu la man loolu laa ci xam. Su ma sañoon nag ñu mobiliser wu éviter lekk mbedd bi, affaire ay ndox mu sedd ak ñoom seen yenn lekk yi daal ñu bàyyi ko vraiment loolu daal.
Léegi xew yi ñu faral di def Sénégal, ay ngénteeg ay céet, rassemblement yu bari yooyu, est-ce que jàppoo ni nag il est temps que ñu arrêté yu mel noonu?
Waaw, yu mel noonu waaw war nañ koo mën a arrêté, waaye nag en même temps buñ ko arrêté am na ñoo xam ne nii ci la ñuy dund, ndax man du ma la nëbbul doom Bourgué wala léeg-léeg ma dem ci xew yi yu mel noonu te ci laa jëlee teraanga affaire yooyu maa ngi door nag. Moi je suis un petit commerçant, mais nag vraiment léeg-léeg ma dem ci parce que sama papa communicateur la woon bu mag, Matar Samb Babacar fi mu ne nii doomam moo ko doon mooy def loolu. Waaye nag xew yi buñ ci demee daa am nu ci demee comme jékki-jékki rek ñu taaj benn kii nga ñëw groupe boo te raxasu woo, loolu c'est très dangereux, il faut éviter loolu moom it ñu éviter ko bu baax. Man loolu daal loolu naa ko xamee xew yi. Waaye nag xew am na ñoo xam ne ci la ñuy tedd te buñ ci demul Samba Mbayaan duñ mën a yóbbu kër ga dara loolu la.
Doomi géwël ngeen.
Waaw, man vraiment moom El Hadj Matar Fall mooy sama maam, mais Ndaw Fall di sama yaay.
Kon ngeen communicateurs yi am nañ rôle bu mag a mag pour sensibiliser nit ñi tamit volontairement.
Waaw.
Yow mi nga jógoon tey ànd ak ñi nga war a àndal, boo demee si xew yeeg yooyu jël mesures yi nga war a jël.
Bu baax, instant bi nii xale bu ndaw laa, waaye tey jii su ma seetoon koo xam ne am na doole ci réew mi, ab député wala kenn wala koo xam ne daal am na ba daal dogal wala dara, bu ma àndee ak moom mën naa jël micro wax ci feebar bi pour ñu xeex ko, wax ñuy raxasu, éviter lekk yi, affaire yooyu. Communicateur lañ ku mel ne Sada Niang mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay ñoom Cheikh Dia ay communicateur lañ. Man nag xale laa bu ndaw macha allah, waaye tey jii ku ma joxoon micro ma diriger wax ci feebar bii nga xam ne day rey, ndax feebar boo xam ne moom day rey moom dañ cee war a gaaw rek jug, surtout ñun communicateurs yi sax ñoo ci war a gaaw jug affaire yooyu vraiment ñu wax ci feebar bi ku ma jëloon daal ma wax ci.
Fii nii au niveau de Touba, comme yaa ngi wax noonu ne ay député ak affaire yooyu, nga jàpp ne kon kilifa yi waragu ñoo jóg nag def ay caravane nag dugg si dëkk bi nag di sensibiliser nag même sañcaan yeeg ñooñu?
Oui, en même temps kilifa yi dañ ko war a def dugg.
Ak daara yi ñu fa yóbbu ay eau de javel ak ay.
Waaw, pour ñuy raxasu, parce que léeg-léeg nga dem benn xew gis xale jékki-jékki rek tëb fee ñu teg lekk rek mu giiroo affaire yooyu lekk, léegi loolu mën na ko jox maladie bi, c'est très dangereux. À chaque fois bala ngay lekk da nga war a mën a raxasu ba pare nga doog a lekk. Def nañ ko koroog ma ànd ak sama benn copain, ndab li ñëw rek mu nar a lekk, mais dama téye loxoom ni ko nan raxasu ba pare, parce que boobu xamaguma noonu sax feebar bi mi ngi ñëw. Mais avant bu dul woon feebar sax, bala ngaa lekk, avant de manger il faut laver les mains d'abord bala ngay lekk quoi.
Yow buur géwal tubaab nga yow.
Dëgg neexul, déggoo ma de, dëgg neexul ñoo far.
Ah, tiit rek, tiit nañ ci lool wax dëgg yàlla. Te ñun yaakaar nañ sax maanaam sécurité mën na mataay boo xam ne du maanaam Ebola du mas a jaar ci réew mi. Waaye man ba ma ko déggee bëgg dem ci rajo yi damaa tiit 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 tiit, maag sama gars yi yëpp tiit. Dañoo ñëw fi sax doon ko waxtaanee. Waaye xanaa di ñaan rek.
Yow lan ngay liggéey?
Man chauffeur laa.
Est-ce que client yi ngay yeb ak affaire yooyu ñu xaw a feebar, loolu lu gën a yokk sa tiit?
Waaw, moom xanaa jël matuwaay bu baax rek, xam maanaam nooy doxalee client yi rek, di raxasu ba set comme niñ ko waxee si rajo yi rek, raxasu ba set, xool li ngay lekk, xool ñi ngay nuyu ak xool fi ngay teg si tànk daal. Yaakaar naa loolu koo ko def tamit yàlla dana leen ci musal daal.
Est-ce que souvent bu ngeen yebee malade boo xam ne dafa xaw a feebar wala mu xaw a jagadi, bu ngeen jógee bu ngeen yóbbu, bu ngeen ko yóbboo pa di ngeen dem lavage, raxas oto beeg yooyu?
Non, ñun nag loolu mooy suñu problème moom. Ñun moom loolu suñu problème. Da ngay gis ku yebu malade, bu noppee noppi na ci, bu ko wàcc léeg sax mooy ñëw jàpp malade bi, ñu wàccee ko teg ko fi ñu koy teg, bu noppee noppi na ci, noonu lay defaat moom. Loolu moom mooy suñu problème moom. Ñun moom loolu mooy suñu problème. Loolu moom wax dëgg yàlla moom kii matuwaay boobu jëlaguñ ko moom.
Ba pare.
Ebola bi waaw, maa ngi koy dégg ci presse bi nii, waaye mais feer bi mu ko waxee daal doy na waar trop daal moom. Mais daal ñii ñaan daal suñu borom musal ñu ci bu baax daal, musal ci bépp jullit daal moom waaw.
Ni nga ko déggee léegi la, yan mesure nga jël ci sa bopp yow, loo daan def nga bàyyi ko?
Moom man moom maa ngi moytu bu baax moom, wàññi naa nuyoo bi, xam nga, xam naa ñi may doxee ci dëkk bi daal, xam daal waaw bu baax daal waaw.
Léegi yow, est-ce que communication bi doy na dëgg-dëggal pour ñi ci des xam ko?
Non, doyul, ndax état bi maa ngi lancé président Macky Sall ne ko affaire bi daal jëlu ci matukaay yi war daal, yi war dëgg-dëgg daal jëlu ko ci, ndax bu ko jëloon maam kii ñuy wax Guinée bi du dugg ci si réew mi. Na jël matukaay yu mat sëkk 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 daal pour ñu mucc daal, ñu mucc si ñun Sénégalais yi.
Fii nii au niveau de Touba, lan la sëriñ si war a jël comme matukaay si daara yi ak si bërëb yi nga xam ne nit ci dañ fay faral di tasee?
Non, fii moom Touba moom suñ bi aar na ko moom, fii moom du fi ñëw moom incha allah rabbi moom, waaw, fii moom du fi ñëw moom, am nañu xelam daal moom waaw.
Mais ñu fagaru rek.
Ñu fagaru bu baax.
Ah, Ebola bi comme que suñu état réew mi yàgg nañ fi ba ñoom fi ñu toll fexe nañ bay fi dugg ci réew mi, lu jéem a ñaan suñu borom rek mu dimbale ñu ci.
Mais yan mesure nga jël, yan mesure personnelle nga jël sa bopp yow, ndax bàyyi nga nuyoo beeg yu mel noonu?
Déet, nuyoo moom du ma ko ba. Nuyoo moom du ma ko ba, suñu borom ma ko santaane. Du ma ko ba, du ma ko ba, lu ma ci fekk ma xam ne daf ma cee fekk, waaye du ma ko ba waaw.
Joxe loxo beeg yooyu. Mais est-ce que doon xaru bu boobaa?
Du xaru, du xaru, parce que lu la dalagul xamoo ndax dalay dalam déet. Waaw. Déedéet, lu la dalagul munoo xam ndax dalay dal. Suñu borom mën naa dalal ñii nii bàyyi ñii di day sàmme di mën ngaa bokk ci biir Ebola bi sax du la dal waaw.
Léegi yow sa waa kër yan mesure nga leen?
Raxasu ba set rek, raxasoo koy fóot ba mu set ak color, di ko coloré ba mu eau de javel ba mu saf sap, ñu di ko utiliser.
Yére itam ñu koy fóot ba mu set.
Loolu moom man, mais man sama bopp moom maa koy sàmm waaw.
Ah, man de Ebola bi dégg rek laa ci am. Xam naa daal di ñaan suñu borom musal nu ci loolu laa ci xam.
Mais est-ce que loolu rek doy na?
Ah, moytu lépp ko koo yaakaar ne foo yaakaar ne ma nga fa nga bañ faa dem. Lépp luñ la wax ne la maanaam moo ciy tax a mucc nga def ko. Te xam naa ne moom bu fekkee feebar buy rey la, ku repput du la dal.
Est-ce que jàppoo ni Sénégal dañ ko xaw a sous-estimé, dañ ko xaw a daal doye dal?
Xam naa doye dal nañ ko sax, ndax niñ fexe ba am ñu war a mën a jóge bitim réew di dugg ci biir di fi dugg, jaroon na sax booba kii nga xam ne moom la dal boobu moom ñu mën ko jéem ko isolé yóbbu ko, nga xam ne du fi dalaat keneen. Waaye ginnaaw dañ ko fee bàyyi, loolu dara wóoru ci. Waaye daal
Yow yan mesure personnelle nga jël sa bi mu xewee ba léegi, yow lan nga def ci sa bopp, loo changé?
xam nga man mosuma ko dégg ba ma juddoo ba léegi, maa ngi bëgg a doon mag, mosuma dégg feebar boobu. Li ma gëmin nag mooy ku repp du la dal.
Mais comme genre choléra la rek.
Ku repput du la dal rek.
Waaw, du dal.
Est-ce que loolu doy na? Amoo benn loo changé ci sa dundin yow jamono ji? Amoo leen loo changé sa dundin?
Déedéet, na ma doon dund rek lay dund, ndax xam naa ne ku repp du la dal.
Àgg ci àdduna bi la. Bu ñu fàttalikoo jamono Sëñ Fallu, am na feebar bu ñu fi doon wax peste. Feebar booba dañ daan weer nit ki ak a weri. Sëriñ si ñaan Yàlla dimbali ñu balaa booba suñu borom teggi ko ci li nga xam ne tey mooy réew mi. Kon ñun ñi nga xam ne tey ji ay taalibe lañ dëkk Touba, te Serigne Touba wax ne woote wut, ndax bu woote woon ñeneen ñooy wuy si, ñu bokk ci tànneef yi Serigne Touba tànn, te tey Sénégal boo ko tuddee mooy Touba. Xel yëpp delluwaat ci Cheikhul Khadim, di ñaan njabootam gi fi nekk, ñu ñaan feebar boobu nga xamante ne ñu ngi koy dégg ci àdduna bi, yal na ko Yàlla seddal. Te comme wax nañ ne dugg na ci réew mi, na sëriñ si ñaan, ndax balaa moom ñaan rek mooy li nga xamante ne tey mooy ngànnaay jullit. Ñoo ngi dellu xol yi ci suñu borom, ndax kenn ku ne xam na ne nawet bii ñu dugg gis nañ yeexaay bi, waaye bi jullit ñi delloo ci suñu borom tuub ñaan Yàlla dafa taw. Kon ki nga xam ne dafa wax ne defal benn ma fay la fukk, kon boo ko ñaanee mu may la. Kon nañ delluwaat suñu borom ñaan suñu borom jàppale ñu lii nga xam ne mooy feebar bi, suñu borom def ci tawfiix.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu nag lañ leen andiloon tey ji ci li nga xam ne ni moom la ñu jagleel li nga xam ne moom mooy épidémie bu doy waar boobu di Ebola. Xam ngeen nag li ñu war bokk na ci di sensibiliser ni nga xam ne ñoom ñoo di nit ñi, waaye itam lii ubbi la woon boo xam ne dañ koy def rek fas yéene wuñ cee yam fii. Ñu ngi ñaan nag jàngoro bi ñu mën koo maîtriser ba téye ko ba du agsi fi nga xam ne moom moo di ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam ci mbooleem gox goxaan yi nga xam ne ñu ngi ci réew bu Sénégal. Mais incha allah li nga xam ne moom moo ci waaru alazhartouba.com ci suñu waar mooy fas yéene rek lépp loo xam ne jëm na ci sensibiliser nit ñi, waaye itam di leen yee ci ay spot ak lu mel ni ki noonu, ak di waxtaan ak ñoom, ak di dalal ñu nga xam ne ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Incha allah fas yéene naa nekk suñu liggéey, fas yéene naa nekk itam suñu ittee. Lii nag bokk na ci li nga xam ne itam ci sensibilisation bi la, parce que xam ngeen reportage bi ñu koy def tase na ñoom ñu nga xam ne nii sax fësal nañu ne ñoom xamuñu lan mooy Ebola, jàppoon nañu sax ne amagul benn cas boo xam ne nii agsi na fi ci réew bu Sénégal. Naam bu fekkee ñu ngi doon dégg lu nuroog jàngoro jooju ci yeneen réew yu nga xam ne nii moom mooy réew yu ñu wër. Kon xam ngeen ni am na ñu nga xam ne ni ba léegi nekkaguñu au courant ci li nga xam ne ni moom moo di jàngoro jooju, dangereux gi nga xam ne dangereux na ko, waaye tamit law gi nga xam ne gaaw na ko law. Kon ñooñu mën nañu ci à travers reportage bi ci lañ sax xamee yan mesure lañ war a jël ngir rek daal di mën a fegu ci jàngoro ju mel noonu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen dig daje beneen yoon ci yeneen yu mel ni ki ni jëm ci wàllu wér-gi-yaram ci seen web TV alazhartouba.com. Bye bye.